Bi nee na moytu leen ñaanu ku nu tooñ. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que diggante ñaan gi ak fa Yàlla nekk amul lu koy téye. Koo tooñ mu ne la bàyyee naa la ak Yàlla, il faut nga gis ko.
Mais léegi lu tax ñun wóolootuñu Yàlla?
Laysa baynaha wa bayna Allahi xijaabun. Yonent bi nee na ñaanu ku nu tooñ, diggante fi muy ñaanee ak fa Yàlla nekk amul lu koy téye ci diggante bi.
Day dem direct.
Direct ci Yàlla.
Kalaame.
Tooñ nit mu julli ñaari ràkka ne Yàlla, Yàlla nga ma àtteeg diw, lim may waxal bu dee du man, Yàlla balaa ren di déwén baaluma ko, fayul ma. Seydina Muhammad nee na xoola, laysa baynaha wa bayna Allahi xijaabun. Nee na amul lu koy tagal tagal ci diggante bi. Yenn saa yi nga ñaan mu tag du dem. Nee na boobu direct lay def.
Ak koo mënti doon.
Koo mën a doon. Mu ne moytandiku leen. Moo tax yonent bi daf ci attiré nit ñi pour ñu moytu ko. Déggoo li mu wax? Moytu leen ñaanu kun tooñ. Ittaqu zulma, bàyyi leen tooñ. Fa inna zulma zulmaatun yawmal qiyaam. Seydina Muhammad nee na tooñ yii ngeen di tooñ, yawmal qiyaam ay lëndëm lay doon seen digganteeg Yàlla.
Badara Gueye sama baay ba moo ni woon, yàlla na Yàlla yokk leeram, moo ni woon tooñ du gàllaaj te ñàkk tooñ doy na gàllaaj.
Mais Alaaji Pap, yonent bi nee na nit buy tooñ, ay lëndëm la koy yóbbee yawmal qiyaam. Mooy ñi nga xam ne dañuy dekk ci seen bàmmeel rek silmax.
Seeni bët du gis.
Pap, man am na ñoo xam damaa jàpp ni dañ leen a waxul rek li Yàlla wax, jànguñu alquran, firi luñ leen alquran, mais am na jëf yoo xam ni kuy xalaat sa tëraayu bàmmeel. Pap, xam nga bàmmeel ni mu mel?
Musuma faa dem. Yow xam nga bàmmeel nu mu mel?
Pap, est-ce que xam nga ni bàmmeel, yonent bi nee na suuf dana tañ ci nit ci ñaawteef yu mu nekkee woon ci àdduna. Suuf dana tañ ci nit ba faaru ndeyjooram ñëw ci càmmoñ, faaru càmmoñam dem ci ndeyjooram.
Loolu dina garaaw de yow.
Suuf nee na Yàlla danaa tañ ci nit ci bàmmeel bii ba soow mi mu njëkk a nàmp ci weenu yaayam da koy génne. Lépp looy def nit ci àdduna bii te baalu la ko, bis boo njege naayoo sa loxo ndeyjoor di nga xam kan ay Yàlla.
Nu mu la koy baalee? Ndax ñaare ñiy wax ci nit kay wax sax du xam ca ka muy wax. Xaw ma ndax dégg nga li may laaj.
Mais yenn saa yi Mais yenn saa yi nit waxal la dara ba pare jël la ci suuf di lijjanti sa numéro ak di envoyé vocal.
Fu baal di amee?
Li ma wax dama la ko sosal, dañ maa fay xaalis pour ma wax ko, maa ngi lay jéggalu. Parce que nit, Pape, gis nga rey nit moo gis nga sos ak rey nit ñoo yem. Boo ko defee, boo wéetee yàgg yàgg dana la traumatiser. Munoo ci dara. Képp koo sosal ci àdduna, boo wéetee ci sa néeg tëdd di nga ni man li ma def, est-ce que xam naa ko? Sos ak rey nit, nit mënu koo nëbbu.
Kiy def di làqatu nag, nit daj ci weer ko, loolu lu ci Yàlla wax?
Ñàkk sutura. Képp kuy uññi sutura yi nit, yawmal qiyaam Yàlla uññi say sutura. Parce que yonent bi nee na man sattara qawman sattara Allahu lahu.